Aqa bayna al arwaax wal arwaax wa alafa baynahuma qabla zuhurul asbaax. Wasalaatu wasalaamu ala man laa wujuda illa min wujudihi, la ila ayni wujudihi, haysu la zamana wala ixtibaara wala kawna wala kiyaan illa bi sirri kamalihi wa jamalihi wa jalalihi, Sayyidil awwalina wal axirin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Rida taama an waarisi sirrihi wa xalifatihi wa madadihi, saari sirruhu ila jamihi almawjudat min al azali ila al abadi, Seydina Cheikh alqail qaddamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun Aadama ila nafxi fi shuur. Wa rida taama an waarisi sirrihima wa xalifatihima wa madadihima Mawlana Cheikh Ibrahim almufajjiru faydatu tijaniya wa muballiqu risalati nabiyina ila jami al afaq al alam. Wa baxdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ndokkal ñëpp, fépp fu waay toog di ñu déglu, di ñu seetaan, ñu ngi koy ndokkal bu baax, di sant Yàlla ci waxu baay boobu nga xam ne mu ne Yàlla moom mbokkale boole leen, fekk alamul ashba amagul. Moo tax ruuxu yooyu yëpp bu ñu demee ba xàmmele ko, dañu àndaat, bu ñu réeroo rek dañuy weddiwante. Di julli ci Yonent bi nga xam ne bàyyi na ne amul dara lu am lu mu ngi amee ci jëmm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu nekkul nag am gim am, dara du am. Mel ni ban yonent lay jàngale, bu dee mësër bu feeñoon Màkka, fekk ne mësër yëpp ñëw nañ, waaye mu ngi jàngale dëgg-dëgg xaqiqa bi nga xam ne boo amuloon dara du am. Xaqiqa boobu la bàyyi di wax xaysu la zaman wala ixtibaar wala kawn wala kiyaan illa bi sirri kamalihi wa jamalihi wa jalalihi. Foofu mun boobu siru kamal moo amoon ak siru jamaal ak siru jalaal. Te dëgg-dëgg xam nañ kan mooy jamaal, xam nañ kuy jalaal, xam nañ kuy kamaal, waaye boobu seen mësëri amagul, waaye seen ëzali dëgg-dëgg foofu nga mën a déggee waxu Mawlana Cheikh Ibrahim boobu nga xam ne dëgg-dëgg mu ngi ñuy jàngal yonent boobu nga xam ne wax na ne ana minallahi, te Alquran wax nañu rasulun minallahi yatlu suhufan. Yonent boo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci Yàlla. Léeg-léeg nga gis ñi nga xam ne sax dañu am problème ci wàllu mahrifa, nekk ci sharia rek di wax ne rasul, yonent bi wax jooju mu wax ne ana minallahi wérut. Ndax lu leen jaaxal mooy mesure bu feeñ Màkka dëgg-dëgg génne ci diggante Amina ak Abdullahi moo leen jaaxal. Boobu mooy laqad jaakum rasulun min anfusikum. Waaye baleeg nga xam ne foofu la ñu bàyyi di yóbbu mooy rasulun minallahi yatlu suhufan. Dëgg-dëgg loolu mooy dayoo sant Yàlla. Kenn du am loolu te fekk yaa ngi weddi mazahir Yàlla yi. Baay Ñas ne ku soxla Yàlla te jili bu feeñ ca kanam nga ne du Yàlla, yow dëgg-dëgg doo egg ci Yàlla. Doo egg ci Yàlla. Moo tax bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, dafa nekk lan? Xalifaab Yàlla, uutu Yàlla ci melo yëpp nag. Li Baay wax ne melo bu nga xam ne moom la yonent bi meloxoo, amul baay, amul yaay, amul leneen, parce que melo boobu du dara lu dul melo boo xam ne mooy melo Yàlla. Melo boobu nga xam ne ku meloxoo melo Yàlla boobu, moom la Baay wax ne borom melo boobu ku ko weddi soo dee dem safara. Mu ne booy bona sa baay di Muhammad, booy bona sa baay di Cheikh Tidiane, booy bona sa baay di Ibrahim, parce que kooku dëgg-dëgg moo meloxoo melo Yàlla. Waaye lan mooy dëgg-dëgg melo Yàlla boobu, lan la? Ndax même da nga dégg sax ñuy waxtaan ci melo, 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 bàyyi nañu bi sifaati saati xaqan rutbatan laysa lisaani. Ci melo jëmm ji mooy dëgg, melo jëmm ji. Léegi nag melo nga xam ne dëgg-dëgg moom la yonent bi meloxoo, mooy li Baay wax ne Yàlla li mu amoon yëpp may na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te ñun ñëpp xam nañ ne Yàlla mooy huwal awwalu wal axiru wal zahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Awwalum boobu ak axirum boobu, zahirum boobu, baatinum boobu yëpp moom la jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baay mu ne deseetul dara lu dul wax ko rek na ko bul wax ne man maa Yàlla. Man maa Yàlla. Loolu nag ñu wàccee ci moom dëgg-dëgg buñ ko xamee, wa iza sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafiidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Donte dañ doon wax labbe yaag Ñooñu la alquran doon waxal, waaye dëgg-dëgg ay ji aarifiina billaahi ñoo ko moom. Wa isa sami'u ma unsila ila rasul, bu ñu déggee lu ñu wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tara a'yunahum tafiidu mina dam'i mimma arafu min al haqq, da ngay gis seen bët yi ñu ngi sotti ay ronkañ ngir xam gi nga xam ne ñu ko xam Yàlla. Soo te soo xamee Yàlla dëgg-dëgg foofu ngay bokk, waaye doo bokk ci ñi nga xam ne dañuy nekk ci ay xaal fàtti fàtti daanu, déedéet. Ñi tara a'yunahum tafiidu mina dam'i mimma arafu min al haqq, seen rongoñ yi day sotteeku rek. Léeg-léeg nga waxtaan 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 ba si kanam ñu commencé dotti ay rongoñ. Waaye bu ñu déggee wax jooju, bu ñu déggee loolu, te loolu du dara loolu moo nekk xadara Yàlla bi. Yonent boobu sallallahu alayhi wasallam moom lañu bàyyi di jàngal ci bi ka fay karipul xalqi turan, muy ñaar noonu moo fa nekk ci dégg-dégg ci bi ka fay karipul xalqi turan wa xusruhu wa xayru ko lam yal fu ladayhi naxira. Bu yonent bu feeñoon Màkke bi ka fay karipul xalqi, ñaari tënkam yooyu dëgg-dëgg mooy wilayatu bi ak xilaafatu. Loolu ripul xalq mooy bénéfice bi na fon wa xusruhu ak seen perta. Boo weddee wilaya da ngay perta, soo weddee xilaafa da ngay perta. Kon da ngay boolante nga gëm mazahir Yàlla yépp, te boo gëmee mazahir yi kenn ku nekk masar bu mu feeñee da nga koy nangu ne yonent moo feeñee mazaru sifa bi, Cheikh Tidiane moo feeñee mazaru ismu bi, Cheikh Ibrahima moo feeñee mazaru zaati bi. Dëgg-dëgg da nga koy gis. Kon bi ka fekk ripul xalqi turan. Waaye bu ñu ñëwaatee nag nga xam ne xaqiqa boobu la bàyyi wax ne am na xalifa si bépp jamono, xaqiqa boobu day taxawaat ci bi ka fay ripul xalqi turan. Bu waa ñaari tënkam yooyu dëgg-dëgg, benn tënk bi mooy fanaa bi nga xam ne wa yukmil wa fanaa fi rasul wa fanaa fi Cheikh Tidiane ma laa loolu fanaa fi naa lam yabluqal muna fi naa. Loolu mooy benn tënk la. Beneen tënk ba nag mooy nisab bi bàyyi na fa kaana fanaa wa haynul baxaa yi, li nga fanaa mooy nekkaat baxaa. Bu baax fii ngay gisaat bi ka fay kariful xalqi turan, parce que lii mooy bénéfice bi daa foo ne wa kusur ak perte wa xayru ko lam yal fu ladayhi naxiira. Ku dul yow boo demee ci moom doo am xoncitu tàndarma. Dëgg-dëgg boo demee jokk ci keneen koo xam ne jokkoo ci xaqiqatul muhammadiya, dëgg-dëgg mën a am mukk fanaat yi nga xam ne moom la ñu Mawlana Cheikh Ibrahima di ñu jàngal, di ñu ko leeralal, te mu jiitu fi bu yàgg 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 ci yonent Yàlla Ibrahima, jiitu fi bu yàgg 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 ci ay wëllu Yàlla, jiitu fi bu yàgg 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 ba zamanu tey nag dëgg-dëgg Cheikh Ibrahima di ñu fi yóbbu ñu koy xam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci melo woowu. Te kooku mooy xalifa bi Yàlla xaqiqatan. Bàyyi def na alxilaafa ci Yàlla du nekk lu dul illa fi bani aadama, laa yuslihu lil xilaafati anillaahi illa al bashar. Amul benn xilaafa bu ku mën a ut Yàlla lu da nga nekk mbindaafon, ndax moom moo am ñaari kàttan, xóotu ruuxaaniya wa xóotu jismaaniya. Loolu la ñu Cheikh Ibrahima jàngal. Mu ne nag bi Yàlla waxee inna arnal amaanata, bàyyi mu ne ay loolu mooy xilaafatul xusma, mooy xilaafa gu mag gi nga xam ne moom la Cheikh Tidiane doon wax naan xutbaane dëgg-dëgg bi ñu ko waxee mooy xilaafatul xusma xanil xaq mutlaqan fil wujudi jumlatan haysu kaana ilaahu rabban kaana huwa xalifatun fi tasrifil hukmi ilaahiya. Xilaafatul xusma boobu Baye Niass di jàngale moom la Yàlla doon wax ne maa ngi gaaral sama amaana bi. Dëgg-dëgg Cheikh Tidiane nee na xilaafa boobu mooy ku ut Yàlla mutlaqan, nga xam ne fu Yàlla di Yàlla rek dafa nekk di nekk di Yàlla. Dëgg-dëgg loolu moo tax fu Yàlla di Yàlla dafay nekk di Yàlla. Moo tax boo jeexee ci Yàlla da nga jeex ci moom. Boo jeexee ci yonantu da nga jeex ci moom, boo jeexee ci Cheikh Tidiane da nga jeex ci moom. Te kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima. Mu des nag kan moo ñu si jeexal, kan moo ñuy jeexal dëgg-dëgg ci loolu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam indil nañu ay arkaan muy xawaati islam xamsa. Waaye suñ demee ci xadaraam da nga gis ñu ne nubootu noo Ibrahima Moussa Insa. Suñ demee ci mësër bu mu feeñ ci Màkka dinañ wax yonent Yàlla Muhammad, Ababacar, Omar, Usman, Aliyu, dañ ko wax. Waaye nag li nga xam ne yow moom ngay appliquer, li nga xam ne mooy application bi mu indi dëgg-dëgg mooy xawaati islam xamsa. Boo demaatee ci Cheikh Tidiane daf ñuy indil application boobu mooy awraadu tariqa Tidiane. Waaye teexul moom itam mu nga am ay ba mu jeex, ñoom ñëpp bokk nañ ci ay sahabaam. Boo demee ci xadaraatam am na dëgg-dëgg maqaam yu ñu fay dox, boo demee ci PM am na yu ñu fay dox. Léegi nag loolu laa doon leeral, ma ne suñu ñëwaatee nag ci Cheikh Ibrahima, moom itam dafa am application bi nga xam ne moo nekk juróom ci nubootu, waaye moo nekkaat juróom ci wilaya, moo war a nekkaat juróom ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Muy application bi nga xam ne moom la gaay yu bëri di lay naan iza rumta ilaha wa sikru alayka bi arkaanil xilaafati wa sirri. Bàyyi mu ne boo bëggee booy sàkku Yàlla nga xam Yàlla dëgg-dëgg, maa ngi lay dénk arkaanu xilaafa. Gaa ñu ngi wax arkaanu xilaafa, indi fa ay maxaama, diw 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 ba mu jeex. Ah, Waaye loolu ay maxaama nga joxe. Lan mooy application bi nga xam ne moo nekk ci xilaafa, nga xam ne boo ko appliqué texe, soo ko appliqué wul dem safara? Nga xam ne dëgg-dëgg soo ko appliqué texe, waaye soo ko appliqué wul dem safara. Loolu nag Baay Ñas moo ko wax: wa ama man fani fi zaati maratan wa fani fi sifa maratayni awi wa fani fi ism maratan. Dëgg-dëgg soo bëggee dégg arkaanu xilaafa, xilaafa lii la indi, Baay mooy xilaafa, te dëgg-dëgg lii mooy daw ci maxaama bi: man fani fi zaati maratan wa fani fi sifa maratayni awi salaasa wa fani fi ismu maratan. Léegi nag wasiri mbóot ba nag su ñëwee dafay nekk si yow lan mooy nisab bi, mooy li Baay fa kaana fanauhu xaynul baqaa'i. Nga gis ne yonent bi am na application, application bu am na nisab, Cheikh Tidiane am na application, application bu am na nisab, Baye am na application, application bi mooy fanaar yi ma wax léegi, am nisabam nag mooy nekk wa sirr, nga nisab ko dëgg-dëgg, nga mën a xam lan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim, lan lañ ko toppee. Parce que ma ja'alna lakum fi diini min harajin millata abikum Ibrahim. Dafa ñu leen si diini ji benn xat-xat, ngeen bañ a topp seen baay Ibrahim, ngeen bañ a topp seen baay Ibrahim. Inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillah hanifan wa lam yakun minal musrikina zakiran li an'umihi ijtabaahu wa hadaahu ila siratin mustaqim wa atina fi dunya hasanatan wa innahu fil axirati lamina salihin. Léegi nag yow summa awxaynaa ilayka, ilayka, képp kuy képp rek la Yàlla di waxal, mën na la toppal Ibrahim. Léegi nag kon su baay boobu ñëwee, mission mooy lan? Mooy yóbbu nit yi ci Yàlla, yóbbu nit yi ci Yàlla. Mooy dafa ñëw rek jël ñëpp ne wal ummatu xasdi fiihimu an asuquhum ila xadratil barri rahimi ilahina. Te comme nee na ku la tegtal jëf sonal na la, dëgg-dëgg lislaam ay jëf rek moo fa nekk. Jëfal lii, jëfal lii, jëfal lii, jëfal lii, jëfal lii, soo jëfee lii dugg àjjana, soo jëfee lii dem safara. Na la, ah, ku la tegtal addina war na la. Da ngay gis sax wilaya sax léegi ci lañ amee ay askar, bu wirda wirdi bi da ngay am lii, soo bindee lii da ngay, boo sangoo lii da ngay am lii, soo takkee lii da ngay am lii. Loolu yëpp tegtalu addina la. Bàyyi mu ne ku la tegtal addina war na la. Waaye ku la la yaa ngoog sa borom mu ngoog, dëgg-dëgg kooku moo la noppal. Te ba mu ñëwee dafa jël ñëpp yóbbu ci Yàlla. Danaa leen wa maratan uxraa tarawna xajaban min faydi sal xatmi, min faydi sal xatmi, xatmi la wax, waxul min faydi sal xatmi. Ah, imaamu nujaba xatmitu boobu xam nañ mooy baatu na Cheikh Tidiane, te moom foofu la wax na fa la wàcc. Te dëgg-dëgg li war a génne ci baatu na Cheikh Tidiane boobu mooy taro maratan uxraa tarawna xajaban min faydi sal xatmi imaamu nujaba. Ah, imaamu nujaba, imaamu ñu tedd ñëpp tedd. Képp ku ñëw ci wilaya Cheikh Tidiane tedd nga, parce que Cheikh Tidiane mooy sa imam. Ku ñëw ci Baye tedd nga, Baye mooy sa imam. Waaye dëgg-dëgg ñi nga xam ne dem nañ ba am fanaati ci jeex, jeexaat, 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 nu ko Baye waxee, dëgg-dëgg kii seen imam mooy imaamu nujaba. Ki jiite ñii bañ mën a am jeex yi yëpp, jeex ci awalu, jeex ci aaxiru, jeex ci zahiru, jeex ci baatinu, dëgg-dëgg kii seen imam mooy imaamu nujaba. Wa zaaka kullan faydatu tijaniya madadu Mustafa waral xadnaan. Lii yëpp may wax ne lii mooy faydu Cheikh Tidiane, mooy mbëddatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa zaaka kullan minatul manaani, loolu mooy dëgg-dëgg mooy mayu may. Man dama ne dëgg-dëgg mayu may paasiwul nit bi mën a dem ba moom ak boromam ñu nekk kenn, dama dem ba moom ak yonentum ñu nekk kenn, dama dem ba moom ak wuliyum ñu nekk kenn, dama dem ba moom ak xalifam ñu nekk kenn. Dëgg-dëgg man dama ne mayu may dara mënta toll nii, wala dara mënta paas lii, dara mënta paas lii, wala dara mënta toll lii. Lii rek la Yàlla lu mu wax jox yonent bi jox na ko. Amul benn diine yoo xam ne da nga melati ni diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maxaama bu mu ko jox jox na ko, amul benn maxaama boo xam ne dina mën a melati ni maxaamam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye dëgg-dëgg lii di mooy may bi nga xam ne Yàlla jox na ko ki mu ko jox. Amul benn may boo xam ne dina may, dana melati ne may gi, waaye may gu ñu waar ak ci ron may googu rek ci ngay nekk. Te kon loolu mooy fokk rek nit ñi xàmmee dëgg-dëgg. Wa li kulli si haqqin haqquhu, borom xaq bu nekk ñu jox ko xaqam. Léegi nag, inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Am nag, si biir dox Yàlla bi, zillul amaana di dox zillul xilaafa. Yaakaar naa ne gars yi ñu ngi koy dox. Dafa am benn jaam Yàlla bu may waxtaanal rek, mu ne ma zillul xilaafa laa la laaj. Ma ne ko balaa maa laaj zillul xilaafa, danga ma war a laaj zillul amaana. Ki nga xam ne moom mooy keruk amaana ak Yàlla ki, kan la, ak kooku lan la indi, ak zillul xilaafa lan la indi?
Ma ko waxee loolu mënuma, ah, yàqu naa, yàqu naa, parce que lam foogoon ak li ma ko indil dafa ute. Ma ne ko ñaari mbir laa la jox: silul amaana moo indi application, silul xilaafa explication. Explication la ak application mënta nekk benn, yaakaar naa mënta nekk benn, parce que kii nga xam ne mooy silul amaana moo indi application, moom moo lay defal lu bàyyi wa yukkamil wa fanaa wa fanaa fi Cheikh Ibrahim. Kooku mooy indi application bi, defal la nisab. Léegi nag lu si des nag ay explication la. Lii mooy lii, lii mooy lii, lii mooy lii. Du bokk nag application bi yaa koy seedeel sa bopp. Ah, di seede na man la, man la, man la, man la. Loolu mooy application bi. Ku ko def texe, waaye ku ko deful texe. Waksif li barhama al hijab wa najjihi min al xiqaab. Huññil, waksif huññil lil barhama, jëm ca barhama, al hijab yi, kiiraay, kiiraay yi nga xam ne moo dox sa diggante pour nga egg ci Baay. Bàyyi na ko daggal kiiraay yooyu. Moo tax dana la daggal si kiiraay yi dox sa diggante ak sa borom, daggal la kiiraay yi dox sa diggante bi, daggal la kiiraay yi dox sa diggante ak Cheikh Tidiane, dog la daggal kiiraay yi nga xam ne moo egg si Cheikh Ibrahim. Dëgg-dëgg kon loolu fokk nit ñi xame ko, bañ a nekk rek di trisipi Yàlla bi, di oote. Bàyyi na azari azari min daxwa iftira in fayi xaqan tadullu ala raddaak fa inal mayni min hurin qabihun wa nisbatuhu li mawlana hashaka. Bàyyi mu ne attention, attention si woote yoo xam ne yaa ko créé, ndax fen lu ñaaw la ci gor nga askane Yàlla feni na moo gën a ñaaw. Te mu ne oote yooyu sax dafay tegtale ne da nga bëgg alaku. Kon nag dara waru taalibe Baay lu dul rek ñu nangoo nekk ay taalibe Baay, ndax borom maqaama dafa am lu muy indi loo xam ne fa in xaaba xanaa jismuhu fa maqaamuhu ladallaahi baaxin. Bu jëmm ji fàdduhut, maqaam bi dafay des. Mënoo nekk ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, ah, ne dugg naa ci lislaam, te amul lenn loo appliqué, ba jëmmi jamono nga ne maa ngi appliqué julli. Déedéet, ba nga duggee ci lislaam rek la la application bi war. Bi nga duggee ci tarixa Cheikh Tidiane it la la application bi war. Ba nga duggee ci Baay la la application bi war. Waaye léegi da ngay gis nga dugg ci Baay ba am fanaa ba def ni sa bi, ñu commencé naan lii la, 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 ba jëmmi jamono ñu ne lee mooy affaire yi, diw mooy nangam, diw mooy nangam. Dafa mel ni kon yow sa application bi dafay yéex, ah, te sooy dugg rek da nga war a appliqué. Kon nag dëgg-dëgg loolu mooy Mawlana Cheikh Ibrahim, loolu la ñu indil. Moo tax Cheikh Xayri ne yaa fawza man haamu bihi wa taxaqaqa maknunuhu fa humul hudaatu subbaxu. Te dëggal lu nëbbu ci biir Yàlla muy sifaak ismu ñoo raw. Dëgg-dëgg kon mbiru Cheikh Ibrahim bi du mbiru caaxaan, mbiru Baay bi du lu ñu war a foxee, mbiru Baay bi du dara lu dul njub, nekk ci siraatul mustaqim. Dëgg-dëgg léegi nag ñu bëri wax nañ ne danañ am Yàlla te duñ sonn ci Yàlla. Du yomb nga nekk ci internet bi amee ci Yàlla, am mën nga ci am dégg-dégg nii rek, lii lii lii, waaye dund bi nag moom fokk fréquentation am, fokk fréquentation am, fokk teew di déglu ay waxtaan, di dox seyru, yasiruuna seyran fil majalisi fahjaban bi di seyru julus yasbahuna suqura. Bàyyi mu ne seen toog yi, seen toogaay sax ñu ngi si dox, mu ne yéemal ki toog di dox di niroog doj yi. Moo tax rajaa'i wa sanni fil habibi wa hibbihi kabiru ulaqaau kabiru kabira. Mu ne sama yaakaar man Baay ak sama njorto ci soppem bi, ci soppe bi ak soppem bi, ci soppe bi ak soppem bi. Lu màgg la dajeeg loolu, loolu dajeeg moom lu rëy rëy la, lu rëy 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 la. Rajaa'i wa sanni fil habibi, fil habibi, ci soppe bi mooy Yonent bi, wa hibbi, soppem bi mooy Cheikh Tidiane, wala wa hibbi, soppem bi mooy Cheikh Ibrahim. Koo ci wax rek, su dee soo demee ci Baay mooy gën a mag. Lu màgg la dajeeg loolu, mooy dajeeg xaqiqatul muhammadiya, dajeeg xaqiqatul ahmadiya, dajeeg xaqiqatul xilaafa. Dëgg-dëgg loolu lu rëy rëy la. Ñu ngi am mbégte bu baax jamono taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim. Taalibe Baay duhul pour démb rek, du démb, du démb. Lu Barham Diop waxoon ne Baay Ñas ne nañ jàng téere yi pour ñu def nit ñi nekk ay nit. Yàlla kullu yawmin huwa fi sahnin, bis bu nekk Yàllaa ngi ci mbir. Suñ bëggee jël mbir yëpp delluwaat ko démb, dëgg-dëgg kon lu tax ñu ñëw ci Cheikh Ibrahima du am chance. Te bàyyi na ne lu ngeen di ut mu ci kanam. Comme ci kanam la ñu wax nag, ñu bëgg delluwaat démb, dëgg-dëgg dañuy am problème. Nit yi démb yëpp dañuy war a ñëw omatu ñëw ci Cheikh Ibrahima, nit yi démb yëpp dañuy war a ñëw omatu ñëw ci Cheikh Tidiane yi, bu fekkee ñëw ñoom ci Cheikh Tidiane. Loolu ngëneel gu rëy rëy la goo xam ne Yàlla moo ko jox jaamam. Moo tax nag kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Ah, ñu ne lépp lu fi nekk dafay jeex ba mu des jëm Yàlla ji.
Waaye ñu jox woon ci leeral ay xikma ne waaw, ñun suñ bay ko addina barsàq lañ jëm, te Yàllaa ngi fi, ñu ngi barsàq. Suñ bay ko barsàq àllaaxira lañ jëm, Yàllaa ngi fi, ñu ngi àllaaxira. Waaye lan mooy kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikram? Dañ si dégg nag kullu man, képp ku mënta doon, alayha war na ko, faanin jeex takk takk ci boromam, wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikram, nga xam ne jëm Yàlla ji rek moo fi des. Doo fi amati naan diw mooy lii, diw mooy lii, diw mooy lii, waaye da ngay xam ne dara amul lu Yàlla. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne jeexaan nañ ci beneen xaqiqa, jeex ci beneen xaqiqa, jeexaat ci beneen xaqiqa. Ñu ngi am mbégte bu baax, di kontaan, di ndokkal ñëpp, di ziar ñëpp, di balu xaq ñëpp. Dara warul lu dul jéem a bayantu rek si toolu Mawlana Cheikh Ibrahim bi, jéem a leeral rek si toolu Mawlana Cheikh Ibrahim bi radiyallahu anhu. Di am mbégte nag si ñëpp ñoo xam ne ñu ngi seetaan suñu waxtaan, lu si njuumte ñu ngi koy jégalu, lu si jum ñu ngi sant Yàlla. Waaye di leen wax nag ne la 11 bii di ñëw incha allah, muy samedi tey bi bu desee dëgg-dëgg, ñu ngi leen di jox rendez-vous ci gàmmu guñ daan baaxoo def fii ci Dakar, waaye ren ñu war koo def online. Ñu ngi leen di jox rendez-vous incha allah ci Facebook bi ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu fa ak jàmm. Cheikh Mamadou Mahi Ibrahima moo ñu ko daan defal, waaye ren gis ngeen noonu la jamono doxee ak mboolem ñu fi daan teew yëpp, ñu ngi leen di ndokkeel ñun ñëpp, di leen ziara, di am kontaan, nekk rek suñu préparation gàmmu bi moo tax ñuy def waxtaan bi. Waaye bu dul loolu dañ dëkk rek daa iman ci waxtaan. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla fekkale, Yàlla nañu Yàlla dafa ñu tawfeex, dafa ñu taysiir. Mbas mi nga xamante ni mu ngi ci addina bi, lëmbe addina bi yëpp, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Événement yi di jublu si muy tabaski nga xam ne sunna la si jaam Yàlla yi, Yàlla Yàlla fekk lañu ko, Yàlla war nañu lépp lu ci war ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Suñu yaay ju baax ji, suñu maam ju baax ji, yaa Fatimata Zahra mu fi bàyyi ko ci fan yi, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ di sax, Yàlla nañ di sax, Yàlla nañu Yàlla taax ci barkeem. Man dama wax ne dëgg-dëgg, bu ñaan nekku doon sunna, ku ne Yàlla na ko Yàlla yërëm, dama naan la yow amuloo fàttu si Yàlla, ndax ki jur ki sowe nit yi, ndax jur na kuy sowe nit yi, doomam ju baax jooju Imam Hassan Cissé, nga xam ne dëgg-dëgg bu ñu doon seede ci moom rek, kan mooy yaa Fatimata Zahra, ñu ne mooy yaay Imam Hassan Cissé rek doy na seede rek, mooy yaay Imam Hassan Cissé doy na seede. Jarul lii la ko nag léeg-léeg baax na, waaye mooy yaay Imam Hassan rek doy na seede. Dëgg-dëgg ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeem, na ko fi Yàlla jëlee ci zahiran, Yàlla na ko Yàlla jëlee mbas mi ci barkeem. Na ko fi Yàlla jëlee ci zahiram, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee mbas mi ci barkeem, te wàcceel ñu ndoxum xéwal, may ñu nawet bu barke barke, nawet bu naat naat, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke Cheikh Ahmad Tidiane, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim, barke Mawlana Cheikh Xayri, barke mboolem jàmm Yàlla gërëm. Wa axiru daxwaana an alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.